Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar tey mercredi di 17 août 2022. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Ab délégation bu Ligue islamique mondiale te ka ko jiite di secrétaire général ba docteur Abdourahmane Ibn Abdallah, ñoom nag ñëw nañu Ndakaaru, war a dem nag fële ca Medina Baye ngir nag signer ab convention. Convention boobu nag day nekk ci diggante lii di Ligue islamique mondiale ak Union islamique africaine bi nga xam ne taxawal nañ ko lu yàggul fële ca Soudan, te ki ko jiite di xalif général bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Gannaaw bi nga xamee ne nag dañoo bloqué fële ca Mali lu toll ci 4 weer, soldat yu Sénégal yi bokkoon ci MINUSMA di mission ONU boobu nekk foofu la ca Mali, ñoom nag tàmbali nañu ñibbisi fii ci Sénégal. Ñu ne sax groupe ba njëkk démb jóge nañu foofu la ca Sévaré ba yegsi nañ Sénégal. Li ko waral nag seen yàgg boobu foofu la ca Mali mooy CEDEAO bi ñu jëlee yooyu la dogal ngir daal dagg bépp jëflante ak réewum Mali. Ñi nga xam ne tam ñooy soldat yi nekkoon ca nguur ga dañoo daal tëjoon bunt yëpp ba kenn mënul dugg, kenn mënul génn nit. Loolu taxoon nag ba suñu soldat yooyu seen mission bi jeexoon na avril, wante boobu ba léegi ñu ngi woon fa, wante ñibbisi nañ. Njort nañ ne nag njiitu réew mi Macky Sall li mu dem Mali lundi bi weesu gën naa gaawal seenu ñibbisi fii ci Sénégal. Hôpital Aristide Le Dantec, xam ngeen fi mu nekk nii nag dañ koo tëj ndax dañoo war a defaraat li nga xam ne moom mooy hôpital ba, personnel santé ba ak itam ñay faj ak malade ya, ñoom ñëpp daal fi mu nekk nii kenn mënatu fa dem, dañ leen orienté si yeneen i hôpital. Wante nag ca morgue ba dafa am lu toll ci 55 néew yoo xam ne kon ñu nga fa fi mu nekk nii, ñu ngi leen fa conservé. Ñu ne nag 30 ya sax ay non identifié, maanaam kenn xàmmewu leen, xamuñu seeni mbokk. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy responsable ya nee nañ fi mu nekk nii tàmbali nañ sax defi jéego ngir xool nañ leen di jébbalee kon seen borom. Loolu nag ñu bëgg ko amal lundi bii ñu dëgmal. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek République démocratique du Congo. Foofu nag bésub tey bi ca capitale ba di Kinshasa ubbi nañ fa 42e sommet bu Communauté de développement des pays de l'Afrique australe. Lu toll nag si 15 ci ay chef d'état ak gouvernement dinañ teewe boobule daje. Ka koy jiite nag mooy njiital réewu RDC di Félix Tshisekedi. Loolu nag lii di waxtaanee kon tàmbali na, te buñ noppee ca li nga xam ne moom mooy liggéeya, moom moomale di njiit ba kon moom moomale di njiitu réew ma, moom mooy wéy di jiite boobule communauté. Ba léegi dañuy des ci République démocratique du Congo ak daal ab cong boo xam ne ay defkatu ñaawteef yor ay ngànnaay kon ñoom ñoo ko amal ci benn site d'exploitation d'or, maanaam fu ñuy foo xam ne kon dañ fay utee or, ba sax lu toll ci 16 personnes ñu faat leen fa. Démb la am nag ci mardi bi ca fa ñuy wax Ituri. Loolu nag lu yàggul dara sax amoon na fa ba lu toll si ñeenti nit ñàkkoon seen bakkan ci yooyule cong. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ jort ne ñoo def boobu la ñaawteef, ñoom ñooy ñoo ñuy woowee milice bu Codeco. Réewum Tunisie foofu nag constitution bi nga xam ne ka fay njiitu réew moom moo ko proposé woon te di Kais Saied, boobule constitution nag adopté nañ ko ci 94,6% démb ci mardi bi, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum élection ya. Boobule constitution nag day dooleel bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy njiitu réew ma. Buñ ko xaymaa nag lu toll ci 2,6 millions ci ay nit kon woote nañu boobule constitution. Wante nag lii di taux de participation bi nee nañ daa faible lool, ndax 30,5% rek kon ñoo ca participer. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Royaume-Uni. Foofa nag njëg yu yokk ya moom moo leen jaaxal ba li nga xam ne moom mooy taux d'inflation bi dafa yéeg ba 10,1% ci benn at, te loolu sax dañoo njort ne kon dina gën a yéeg fii ak octobre, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xayma yooyu leen mbir.
Nee nañ daal njëgu essence ya nga xam ne daa war a yokk, kon bu yokkoo njortu nañ boobule inflation muy njëg yokk ya dina yéeg ba benn taux bu yegg ci 13%. Dañ koy jeexaleek guerre bi nekk ci Ukraine ak Russie. Ñu ne nag ab navire humanitaire, muy ab bateau boo xam ne kon dafa yeb li nga xam ne ay pepp la yu bàyyeekoo Ukraine, ñu ne jóge na ci pooru Pivdennyi nekk ci sud bu Ukraine pour daal jëm ci ay réew. Gannaaw bi nga xamee ne kon boobule bateau ONU moom moo ko joxe. Ñu ne nag fi mu nekk nii nag xeex ya ñu ngay wëy, ndax ñi nga xam ne sax ñoom ñooy soldat Russie yi ak yu Ukraine yi ñu ngay jongante wala bokk jàmmaarloo ci fi nga xam ne mooy centrale nucléaire bu Zaporijia bi nga xam ne sax kon soldat Russie yi ñoo ca teg loxo mars ba léegi. Loolu nag moom moo jaaxal li nga xam ne moom mooy communauté internationale. Lii la ñuy indiloon tey ci ay xibaar di la seen teewlu nañ jox dañu ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.